Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi alxalifa al aam li taifati al muridiya as-Seyx Muhammadunil Muntaxa, di ko ñaanal ak wér ak fan wu gën a gudd, di ko ñaanal itam ki nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ceerno Daaru Buso di Seex Muhammadul Fadal ak mboolem njaboot gépp. Di fas yéene rek wax ci waxtaan wu am solo woo xam ni Sëriñ Fallou Bousso Hassan di borom xam-xam, di ku ñëpp ràññee ci làng googu, war ñu ko waxtaanal fii. War ñu waxtaanal thème boo xam ne mooy xaadimul xadim ak siyaasa, maanaam sëñ bu mag bi ak politique. Politique ni nga xamee ne déggee nañ ko ak ni nga xam ne noonu lañ koy defee, nan la ci sëñ bi taxawee woon. Mu doon lu am solo loo xam ne defe naa dina soppi gis-gisum ñu bari ci nit ñi, waaye dina orienté ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñi ngi koy doxal, nu xam ana lan moo ci am solo ak nan lañ koy defee. Kon loolu ngir bañ a guddal, dañuy bàyyi rek Sëñ Fallu mu daal ciy def waxtaan wi insha allahu taala.
Nuyu bu baax sët yi nga xam ne nii ñoo sàkkoon ci ñun ñu waxtaan ci tomb mel ne bi nga xam ne nii moom la Sëñ Cumbuleen doon junj léegi, bëggoon ñu waxtaan ci. Kon nag ci barkeb guddi gi, balaa ñu def dara ñu ñaan sunu borom nuyoo boobu ñu nuyoo woon léegi, li ci yàlla dëxëñ te mooy jàmm ak yërmande ak barke, yàlla ful ko ba mu bari lool, mu tasaar ci àdduna bi yëpp, waaye rawatina réew yi nga xam ay jullit ñoo fiy dund, rawatina sunum réew di Sénégal. Ñu toll ci jamono yoo xam ne nii ay jullit fu ñu daje war nañoo tàllal seeni loxo ñaan ngir sunu borom soppi jamonoom. Ndax foo xool ci àdduna bi li ñuy tuddee jafe-jafe te mooy ay crise moo fi gën a fës. Foo xool ci àdduna koy gis réew yu amoon ak dal lool àgg nañ ci léegi amatuñ ak dal, ak li topp ci ñàkk stabilité ci wàllum dellu gannaaw ci wàllu koom-koom, ay problèmes sociaux yu baree bari yoo xam danay sosu, criminalité gën a yokk, violence bi gën a yokk ci àdduna bi. Loolu réew moo dem ci àdduna bi fi mu nekk nii bokk na ci li ñuy jàmbat phénomène yu mel noonu. Loolu nag laaj na ci ay nit fu ñu daje nu mën a waxtaane loo xam ne nii dana bu ko mënta jeexal tam dana ko wàññi ba li ci daan juddoo ci ay aspect négatif yëpp loola gën a wàññi ko, ndax loolu mën naa nëxal suñu dund ci kaw suuf. Muy ay jafe-jafe crise yoo xam ne nii bu ñu xoolee lu bari li koy jur ci ay réew mooy période de transition boo xam ne nii dafa essuyer, ñu war a jóge ci ab diggante dem ci beneen diggante. Tuxu googu ñuy tuxu nag buñ ko nattul bu baax teg ko ci yoon rek mën nañ caa jóge réew mam am ak tasaaroo am fa ak ñàkk dal dal fay juddu. Te loolu lu population yëpp a ciy jaar, xeet yëpp dañ ciy jaar diggante yoo xam dañuy jóge ci étape war a dem ci étape. Xeet yi ñor yi nag foofu lañ leen di xàmmee, ñoom danañ mën a jóge ci étape bi ñu newoon dem ci beneen étape te dara du xew, jàmm rek mooy xew. Waaye bari na ay réew yoo xam te buñ la ko tuddaloon jaar nañ foofu ba yonjox, tey seenum réew tas na. Boo demee fu mel ne Soudan, jamono yi ku nekk xam ne la fay xew, da nga koy gis. Réew mel ne Syrie, réew mel ne Libye, réew mel ne Yaman, Congo démocratique ak réew yu baree bari yoo xam ne nii tuxu ci beneen étape jóge ci beneen dem ci beneen yàqal na leen lu baree bari. Kon bu ñu tolloo ci diggante bu mel noonu tam laaj nañuy yëkkati loxo di ñaan. Waaye itam léeg-léegi jafe-jafe yooyu dana juddoo ci ñàkk a mën a tànn. Nit dafiy jógee ñu war koo wutal keneen, bu ñu xamut na ñuy tànne mën na noo tànn loo xam ne nii dañ koy tànn ba noppi ak rëccu di ci am, fekk na rëccu dafay weesu. Te képp ku war a tànn am na ay critères, ay màndarga, ay xamtukaay yoo xam ne nii war nga koo mën a xool ca ka ngay tànn ba yow mu dal sa xel ba mën naa am boo tànnee ak rëccu du la ca fekk. Sunu réew mi di Sénégal nag Képp koo xam ne nii am nga gis-gis bu xóot te génn ci wàllu parparloog féete, waaye nga jàngat rek situation bi ni mu tëddee, mënta ñàkk dana am loo xam dana la xaw a jaaxal ci sam xel yow boo wéetee yow dong ci ay événement xew-xew yoo xam ne nii ñu ngi koy séentu, mën naa am ay fan wala ay semaine mu war a ñëw ci suñu kanam. Muy loo xam képp kuy jàngat ak situation ak fi réew mi toll, sa xel bu ci daleet xëy na dangaa amul gisin wa gën a xóot, waaye bu soo gisin xóotee lool léeg-léeg sam xel mën na cee bañ a dal. Moo tax ñu jàpp ne mboolem waxtaan yi, discours yëpp dañ ko war orienté mu jëm ci benn barab, rawatina discours bi nga xam mooy jóge ci nitu diine ñi jëm ci biir askan wi. War nañ koo gën a orienté mu jëm ci yee li ëpp ci nit ñi, ñu yee leen ci yu baree bari, waaye soññi ñenn ci nit ñi te mooy ñi ne ci bopp yi di ay kilifa, ba ku nekk ci ñoom muy citoyen simple bi ak ki nga xam ne nii moom la ñuy xool bëtub kilifa, ku nekk ci ñoom mën a taxaw yëkkati loxoom ne mën naa garantir nit ñi ne li ngeen di jàpp ne mooy am du jóge ci man. Loolu bu ñu yee nit ñenn ñi, soññi ñenn ñi ba ku nekk mën ñoo garantir loolu, bokk na ci liy mën a dar sunum xel. War na noo yee nit ñi nga xam ne ni ay citoyen simple dong lañ, ci ñu xam ne li ñuy wax stabilité te mooy dal ci am réew. Xéewal la goo xam ne nii balaa nga koo xam da nga koo ñàkk, bala nga xam li nekk ci réew mu dal dangaa dem ba sam réew jaxasoo nga door koo xam. Tey am na ay réew yoo xam ne nii demoon nañ ba jàpp ne li fi nekk moom par force dafay war a jóg ak nu mu fi mën a jóge, ñu sóob seen bopp ci yëngu-yëngu yu boo xam ne nii tey buñ ne woon siiwee dañuy amaat lañ ne woon, ndax jafe-jafe yoo xam ne nii ña ngi koy dund. Kon xéewal gi nga am te mooy stabilité bi am ci réew muy dal, war na noo yee nit ñi ne ñëpp noo war a bokk sàmm ko. War na noo yee lépp ci nit ñi ne leen li ñu leen di wax muy développement, muy yokk jëm ca kanam, mënta am génne ci situation boo xam situation bu anarchique la, te mooy situation boo xam ne nii bu jaxasoo la. Ak jaxasoo naataange mënu cee juddoo, développement tam mënu cee juddoo. War na noo yee sunu mbokk yi tam ci ne leen bu ñu toppee ñi nga xam ne nii ñoom seen gëm-gëm mooy ne fañ jëm daal nuñ mën a dem ba àgg fa baax na, buñ leen toppee bañ yóbbu ñu ci loola la cee juddoo, ñun ñi nga xam ne nii bu réew mi doon tàkk kay tàkk jeexit fii la ñuy des, ñun rek ñoo koy yëg. Loolu nag ku nekk war nga cee mën a xam ban taxawaay nga ci war am. Loolu nag ku ko kum ump mën ngaa laaj ay réew yu baree bari yoo xam ne soriwuñ, nga xool ña fa doon dund nañ meloon démb ak bërki démb ak situation bi nga xam ne ni moom la ñuy dund jamono ji ñu toll nii. Kon loolu li muy tegtal rek ne mooy ñun ñëpp am na responsabilité bu diis bu mag bu gàllu ci sunu loos, ñu war koo assumer, war koo taxawee ba ku nekk la cay sa cër nga jël ko. Ku nekk na xam ne ne ñun ñëpp sunu ëllëg Yàlla daf ko gàll ci sunu loos, sunu borom mooy dogal, kenn werante wu ko, waaye nag bala lu nekk wutal na ko ay sabab. Kon sabab yi ñuy séntu ëllëg ci sunu loxo la ko Yàlla teg. Day gën a feddaliku nag su waxtu tànn jotee, ndax tànn mënta ñàkk. Léeg-léeg nga dékku ne man mbir mi sama yoon newu ci, duma politique nag man nangam, du ma tànn, waaye même ñàkk a tànn googu nga tànn sax tànn la, mooy dangaa tànn ñàkk a tànn. Kon nit ki il faut mu tànn, mënta ñàkk. Kon bu tànn jotee nag sa xob bi nga yor lu muy tuuti tuuti bu ko xeeb, jàppal ne am na lu mag a mag loo xam ne ni mi ngi ci gannaaw te xëy na dana ci ñëw. Kon am na valeur, ndax mën naa lu dara, mën naa yóbbu fii, mën naa yóbbu fii. Kàddu googu lu muy tuuti tuuti mën naa basculer mbir yi mu jëm nii wala mu jëm ci beneen côté. Waaye nag na la wóor ne tam nag lépp loo ci tànn nag, ka nga tànn lépp lu mu def am nga ci pay. Bu dee dafaa nekk ci nekkee na mu fa war a nekkee, lépp lu ko ñu koy fay da nga ca am. Waaye bu fi nekkee na mu fa war a nekkee tam nag la wóor ne lépp luñ koy fay ëllëg yow kenn dootu ca mën a génn. Te nag gis nañ ne ñun li ëpp ci suñuy jafe-jafe bokk na ci li koy sabab mooy léeg-léegi ñu bari ñun dañoo mënta tànn. Ñenn ñi bu waxtu tànn jotee duñu xam yan critère la ñuy sukkandiku ba tànn, mbir mi du leer seen bopp. Ñenn ñi xam nañ ko bu baax, waaye dañuy commerce seen kàddu, dañooy jaay seen carte wala dañuy jaay seen xalaat ak seen xel, dañ koy jaay ci alal. Xel ak xalaat na képp koy jaay ci alal xamoo valeur am.
Kon loolu mooy indi jafe-jafe yu baree bari yi nga xam ne nii noonu lay tuddee. Kon loolu lu mat di waxtaane la. Bu ñuy waxtaanee mbirum politique nag, ni nu sunu borom mooñe, dafay mel ne Yàlla daf ñoo mooñaale politique. Nga xam ne ku judd ku nekk, mu neex mu naqari, da nga cay bokk. Te it nag buñ nee politique kat mooy nu ñuy fexee ba yéwénal mbirum askan wi. Ku nekk lay sa àq nga jot ko, lay sa yelleef nga jot ko, lay sa warteef nga mën koo taxawee. Alal ji ñëpp bokk ñu mën koo saytu ba ñëpp mën caa gis seen bopp. Defe naa ne bu ñu déggee politique noonu rek, ku nekk da nga xam ne am nga ci cër. Ndax lii ñu tudde état du luñ mën a làmb daj ko, du luñ mën a xool gis ko. Waaye mooy man, mooy yow, mooy keneen. Ñun ñëpp ku nekk am nga loo bàyyi say àq ak sa yelleef, ñu boole ko jox ko kenn nit wala menn mbooloo ne leen saytul leen ñu suñuy mbir. Lu ne lépp ñëpp nag, lu ne ku ne nga ca. Kon kenn amul sañ-sañu jéem a xajj kenn ne ko yow mbir mi waroo cee bekk ndax nii ak nii ak nii. Kon ñun ñëpp ñoo war a bokk ci ni ñuy saytoo réew mi. Xëy na nag politique ni ñu koy jàngalee en tant que théorie ak ni ñu koy pratiquer léeg-léegi mooy wuute ba ñu baree bari jàpp ne baat bi sax dafa baaxul. Fekk na baat bi cosaan lu baax la, lu mënta ñàkk sax la ciw askan, ciw xeet, ndax rek mooy nu ñuy fexee ba saytu yëfi mbooloo mi ba teg ko ci yoon. Kon nag bu ñu demee ba jàpp ne day koy tënkaleeg, dañ koy tëkkaleeg wor ak wax lu naka su du noonu, saagante, ŋàññante, ba sax di def ay crime yoo xam ne nii da ngay rey ñoo xam seen yoon néew ci, wala nga bundu xataal ñoo xam seen yoon néew ci. Loola ka koy def moom la koy def, waaye bu mu jàpp ne mukk la muy def am benn relation ak politique. Kon bokk ci mbirum politique mi léeg-léegi sax dafay nekk warteef ci jullit. Suñu borom mu ne wa amruhum shura baynahum, amru boobu ñu baree bari ci borom firikat yi dañoo wax ne mooy mbirum réew mi, mooy ne mbirum réew mi dañ ko war a diisoo. Diisoo nag bu jotee ku nekk am nga sañ-sañu joxe sa kàddu. Kon warteef lay doon léeg-léeg ci nit ki par force mu bokk ci yëngu bi, wala boog mu nekk li ñuy wax fardu kifaaya, te mooy loo xam ne nii bu ko ñenn taxawee te nañ ko taxawee baax mu wàcc ñi ci des. Waaye def gi moom dafay mel ne lu mënta ñàkk. Mooy nag nañ fexe nag ba mu sori lépp luy tañaxu ak làmbatu ak ñàkk xam fa nga jëm. Ñu bari ci ñuy yëngatu ci wàllum politique ren jamono yi ñu leen koy tuddee, ñu baree bari ci ñoom fañ jëm leeru seen bopp, day mel ne la ñuy def dañ cee dugal ak làmbatu. Waaye nag képp ko xam nga xel war ngaa jàpp ne lépp looy dugg ak lu mënti doon war ngaa xam ne am na lu ko war a laytaay, te mooy nga am formation ci la nga jëm, ñu waajal la ca ci wàllu xam-xam ak ci wàllu culture, waaye tam nga xam fii jamono toll, nga xamit li ci kaw ak li ci biir, léeg-léeg gi danay wuute. Waaye nag nit ki su fekkee day def politique teg ko ci bànneexu ba kanam dong wala làmbuti tañaxu rek, loolu la ci ëpp rëcc moom la ci jële. Kon nag ki ciy bokk war naa xoolaat boppam bu baax. Ñooñu koy defit mën nañu leen a séddale ay pàcc yu baree bari. Am na koo xam ne nii politique moom lu mu ci am rek mooy aw kartam la yor, bu sànni ko jotee mu jox, mu dem sànni ko, delluwaat ci liggéeyam. Kooku aw bokkin la. Am na koo xam ne dafa créer parti wala mu créer mbooloo moo xam ne nii dafa am projet de société boo xam ne nii moom lay proposer nit ñi di ko défendre, moom it xeet la ci xeeti bokk yi. Léeg-léeg it mu nekk kilifa ak diine wala borom mbooloo moo xam ne nii mbooloo dañoo topp ci gannaawam, mu leen di jubbanti, di leen teg ci yoon, te am na àq ci ne leen joxoñ leen diw, ne leen ànd leen ak moom, su fekkente ne teg na ko ci condition ak critères yi nga xam ne nii xëy na daañ ci tudd yenn. Ñoom ñëpp kon kii koy yoru kartam, ki yor parti politique am, sëriñu kilifa ak diine gi ne ci koñ bi, ñoo ñëpp am na charte yoo xam ñoo ko bokk. Ku nekk am nga charte boo xam ne ni war naa feeñ ci yow. Liñ bokk ñoom ñëpp nag mooy ku nekk la ngay def war nga koo xam, war ngaa yëgit ne responsabilité bu diis moo ne ca gannaaw. Ki nga xam ne carte dong la yor, carte woowu li muy woyof woyof waxoon nañ ko léegi, na jàpp ne responsabilité ëllëgu réew mi, ëllëgu mbooloo mi, ëllëgu xeet wi moo ne ci gannaaw carte boobu. Kon carte bi li muy woyof woyof boo ko sànnee na la wóor ne ëllëg réew mi nga ci gannaaw, waaye itam ëllëg luy xew dañ la cay limaale ca na nga ko sànnee. Moo tax boo demee bay tànn, wax nañ ne war ngaa xool gàtt gàtt bu dee nitu diine nga, gëm nga lislaam, ki gën a jege lislaam te mooy ki gën a sell rek nga di ca bàyyi xel. Waaye itam ki nga gëm ne wóor nañ la kii daal njariñul mbooloo mi moom Ñëpp la yitteel, waaye moom mi yitteel na ko lool lool, wala gis ngeen moom la gën a yitteel, tànneef gi foofa la jëm. Léeg-léeg nga dégg naan nag ñëpp a yem, déet, ñëpp yemuñu. Lu ku far jamono nekk day am ku tane, ku tane daal même bu fekkente ni kenn baaxul am même bon gi li muy bon am ñu day ay étape la, am na ñu féete ko ak ñu féete suuf, nga tànn ki nga xam ne ni jàpp nga ne moo ca gën a woyof de nga ànd ak moom. Su fekkee damaa yoroon nag parti politique wala boog damay woote di am lu may proposer nit ñi, muy projet boo xam ne nii société bi laa ko jëmmalal, war nga caa bàyyi xel melokaanu réew ma, war nga caa bàyyi xel ëllëgi réew ma, war nga caa bàyyi xel fi ngay jëmee nit ñi, waaye itam pas-pasi nit ñi war nga caa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te mu wóor la ne nag yow responsable nga ci kanam Yàlla, waaye ci kanam xeet bi. Te it nag lépp loo fi def ci gàttañlu ci sa mission boobu ñu la gàll, na la wóor ne ëllëg bu dul tey fii ci àdduna bi, ëllëg tam da nga ko wax leeral ca kanam sunu borom. Waaye nag kilifa diine ngi nii, moom leer na ko ne bu soloo diine ko solol, bu dëkkee diine ko dëkkal, bu waree diine ko waral. Kooko jàpp naa ne war naa def ci xelam ne warut a mën a taxaw défendre mukk ay principe yoo xam ne dafay màbb diine ji nga xam ne nii moom moo ko sagal, moo ko jox cër bi tax ñuy wax ak moom. Kon kilifa diine gu manti doon war naa mën a bokk ci yëngu-yëngu yi politique, kenn bañalu ko, léeg-léeg sax lu war lay doon, waaye nag na ko teg ci aar ak sàmm ak aqi ak yelleef yi mbooloom jullit yi nga xam ne nii ñoom ñoo ne ci gannaaw, bañ koo teg rek ci ay intérêt yu gàtt yoo xam ne nii gis-gis bu gàtt lay doon. Te mu wóor ko nag ne moom ci boppam bokk gi mu bokk ci géew bi am na ay danger yu baree bari yoo xam ne ni mën na caa juddoo. Su fekkente ne xam-xam bu wér laytaayu ko, xam ni àddina bi doxe, xam fiir yi nga xam ne ni politiciens dañ koy teg, xam tam dig yi ñu lay dig mu neex lool nga di ko dégg ak la ñuy def. Waaye mu wóor la ne nag nit bu ngeen bokkul yéene, seen résultat yi jëf pour mu bokk dana xaw a jafe léeg-léeg. Waaye kilifa diine na xam ne politicien bu tarxiisee problème temps rek la, dañ koy commentaire mu daal di jeex. Waaye kilifa diine bu tarxiisee mbooloo ay lay tarxiis yóbbaale leen. Kon lu wér la, muy lu mag a mag lu gàll loosu nitu diine yi. Waaye itam kilifa gu mën di doon ngay kilifa diine, war ngaa màndaxe peese, war ngaa natt bu baax lii may dugg lan laa ciy gañe ak lan laa ciy perte, lu ma ciy jële ak loo xam mën naa ko cee perte. Bari na nag lu ñuy jël ci mbir mi jàppe ne ay ngañaay la, fekk nag bu ñuy wax pertement dëgg-dëgg loolu moo tax ñuy wax. Kon balaa ñoo ñëw ci sëñ bi dëgg-dëgg ak taxawaayam ak ñi ko wuutu gannaawam seen taxawaay, ñu tënk tuuti rek ci critères yi nga xam jàpp nañ ne mën nañ cee orienté nit ba buy tànn kami tànn bu ci sunu borom àndee dana dëppoog nañ ko bëgg. Ndax buñ demee bay tànn wet yu baree bari lañ war a xool ci ki ñuy tànn. Bi ci jiitu nag te ñu bari di ko bàyyi duñ ko bàyyi xel mooy côté spirituel bi, maanaam wàllu ruux gi, wàllu yëg-yëgu biiram. Lu mat a bàyyi xel ci nit la ki ngay tànn. Sa digg ak sa borom bu sellee rek, sa digg ak nit ñi dana sell. Sunu relation ak Yàlla bu jaareewu yoon rek, sunu relation ak nit yi dana jaar aw yoon. Te nag njiit problème moral la, du problème xam-xam ak ay yooyu, waaye dëgg dëgg sax problème mu jikko la awaa muy nekk beneen problème. Moo tax ki ñuy tànn war nañ xool diggam ak boroomam naka la demee ci sellaay, ci natt yi nga xam ne nag mën nañ ko am di ci natt nit. Du baatin du dara. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee noon bu ngeen di testé nit xool leen ko ci ñaari mbir rek. Nee na nga xool ci li Yàlla digle, ndax gis ngeen lam ca man lépp mu di ko def, waaye li Yàlla tere lépp seen leen ko mu cee def lenn. Nee na su ngeen ko xoolee nit gis ci moom loolu rek, bu ngeen di jàpp jàpp leen ni ku baax a ngi noonu. Waaye nag nee na soo ko xoolee gis lenn lu Yàlla digle te mën koo def ba nopp bañ koo def, wala nga seen ko muy def lenn lu Yàlla tere, nee na bu doon ferenk laaj ko asamaan si jàppal ne ay pexe la, waaye du waajo. Kon relation bi ñu seq suñu digg ak suñu borom mooy li ëpp solo ci ki ñuy tànn. Ñu bari nag doon ko bàyyi xel. Ñu door a xool nag côté jëflanteem ak matière, surtout alal. Alal mooy nattukaayu nit yu baree bari. Koo ci natt mu jàll rek jàppal ne nit a ngi noonu. Képp koo natt ci alal mu jàll rek jàppal ne test a ngi noonu boo xam ne nii bu efficace la, bu valable la ci fànn yu baree bari. Moo tax war nañu xool ki ñuy bëgg a tànn diggam ak alal naka la mel. Mën naa am yoroon nay liggéey njëkk muy ñëw di laaj réew mi, war na noo mën a xool liggéey ba mu séqoon ak askan wi naka la ci doon doxale.
Lañ ko dénkoon nu mu ca def, lam daan séq ak mbooloo mi nu mu ko daan doxale. War na noo mën a xool relation sociale yi nga xam ne amoon na ko nit ñi njëkk muy soxlawoo nit ñi, ndax daan leen nemmiku, ndax amoon na ci ñoom yitte, ndax seeni jafe-jafe yi teewloon na ko ak yeneen yu mel noonu. Waaye nag mënta ñàkk ñu tànn li alxuraan di wax alxawiyul amin. Nee na na ngeen tànn, bu ngeen tànn na ngeen tànn ku wóor. Ku wóor nag mooy ki nga xam ne nii moom wóor na diggam ak boroomam, wóor diggam ak boppam, wóor diggam ak mbooloo mi, wóor ci diggam ak alal ji nga xam moom lañ ko dénk. Waaye na nekk ku am force, ku am kàttan, te mooy koo xam ne nii ku nekk xam ne ne li ngay xalaat pour nga wéyal ko ci boo toogee wala boo nekkee demee boo ko wéyal, il faut nga am kàttanu volonté bu dëgër ngir li nga xalaat nga mën koo jëmmal ci yu mel noonu. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni waris na koo mën a xool ci nit ki. Yokk nag ay melokaan yoo xam ne nii gëstukat yi yokk nañ ko ci lu mel ne ci wàllum communication, fan la ci toll, naka lay communiquer. Xam ngeen ne bari na lu yàqal nit, communication moo koy yàqal. Il faut que nga xam ni ngay mën a communiquer ak nit ñi ba li nga soxla mu jàll ci ñoom, mu jàll ci ñoom, te xëy na doo soge kenn. Ak yeneen yu baree bari yoo xam ne nii waxtu wi dañuy njëkkanteeg moom tënk ko foofu. Kon xëy na li ci tënk li ci des nag mooy ñu taxaw tuuti ci diggante sëñ bi ak politique. Dana toll ci jamono joo xam ne nii li siiw mooy kilifa diine def politique. Loolu dañ koy siiwal def ko suñuy nopp bam sax mel ne daa wér, te fekk na loola wér. Rawat na nag su fekkente ne dañuy waxtaan ci diine lislaam ak koo xam ne lislaam mooy diineem. Xëy na nag am na lu am mooy ñiy yëngutu ci géew bi jël nañ politique taqal ko ci dereti ñi nga xam ne ni seen yoon newu ci, taqal ko ci àq ak yelleef nit ñi, nappaaje ko ba mu neex leen, ba tax na ñi ragal yàlla jël seen bopp dandale ko ba mu sori lool ci seen pratique yoo xam ñu ngi koy def. Waaye loolu du tax mukk, tekkiwul mukk ne danoo war a bàyyi politique. Ndax bu ñu delloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nii moom mooy kilifa jullit yépp, moom ci boppam ba mu fi nekk ay jamono moo nekkoon état, moo jiite woon réew mi, waaye itam moo nekkoon imam bi. Kon moo nekkoon chef de l'état, ndax li président réew def lépp moo ko daan def. Bu ñu waree signé mooy signé, bu ñu waree waxtaan mooy waxtaan, lépp lu ñu war a def kilifa diin, kilifa état, kilifa àdduna di ko def, moom moo ko daan def. Kon dafa boole woon diine ji ak àdduna bi. Loolu moo doon yonent bi salaam. Bi mu fi jógee te saxaaba yi ko wuut ñëpp ñu xam leen, ñoo doon jiite réew mi, waaye itam ñoo doon jiite diine ji. Kon ci lislaam tàqale diine ak politique mësta am. Moo tax ñu jàpp nag ne ñun tam fii ñu toll nii, bu nu bëggee joyante sunum réew, il faut ñu dellu ci cosaan, ndax diine ñun dafa bokk ci sunuy mbir. Moo tax jàpp nañu bépp joyante bu ñu bëgg a def te diine àndu ci, lañ bëgg mu joxe ko du ko joxe. Te nag lislaam ci boppam moo nanguwul sama yoon newu ci. Lislaam nanguwul position sama yoon newu ci, amu ci lislaam. Ndax mbir moom ñett yi rek moo ci mën a nekk. Benn dafay nekk dëgg, dëgg kenn amul sañ-sañu ñàkk ci ànd, luy dëgg kenn amul sañ-sañu weddi ko. Kon bu dee dëgg ñun ñëpp ñoo ci war a ànd. Wala mu ñàkk a nekk dëgg, lu dul dëgg kenn amul sañ-sañu ànd ci, lu dul dëgg kenn waru cee ànd. Wala moo xam dañu ca jaxase dëgg ak lu dul dëgg, nga ne wane la ca dul dëgg ne nañ ko dindi, bu ko defee la cay dëgg nga ànd ci. Waaye sama yoon néew ci moom xëy na aw déggin la laaj, waaye kenn mënu ko delloo ci lislaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñu bari dañu jàpp ne amutoon taxawaay ci politique, waaye amoon na taxawaay bu leer nañ ci politique. Te li ma wax léegi rek mooy ñett yi: ànd mbaa opposé wu, wala nga am loo ànd ak loo àndul. Nan xool sëñ bi ñim jamonoon teeloon, mooy colonialiste yi, mooy tubaab yi. Ku nekk xam ne ne sëñ bi dafa opposé woon tubaab yi, dafa taxawoon ci kanam tubaab yi ne leen li ngeen bëgg du am. Kon taxawaay boobu mu ko taxawoon ci kanam tubaab yi nag, kon dañuy jàpp ne moom sëñ bi opposant la woon ci ay jamonoom. Loolu moom leer nañ ci, danañ ci gën a leeral tuuti. Moo tax sëñ bi li ko booleeg tubaab yi te mooy colonialiste yi, nga xam ne am na ñaari xeet: li ñuy wax colonialisme bu njëkk ba, bu classique bi, ak li ñuy wax néocolonialisme, te mooy xeetu colonisation yu bees yi. Moom jëmmi diine sax yitteelu ko, waaye nit kuy dund diine moom lay xool. Moo tax nit ki buy dund diine dafa am loo xam du ko nangu mukk. Boo ko bëggee def jaam, bëgg koo jaamuloo, du ko nangu. Boo ko bëggee exploiter, du ko nangu. Boo ko bëggee def loo xam dëppwut ak diineem, du ko nangu.
Moo tax ñoom su fekkente ne dangaa jàppee diine rek muy dem ca jàkka ja, xëy na sa digg ak sa borom dong daal nga ko yemale, waaye jéemoo ko yóbbu ca marché ba, jéemoo yóbbu ko fa ngay liggéeyee, jéemoo ko tasar ci mbooloo mi, amoo ak ñoom benn problème. Waaye bis boo jëlee diine ji bëgg koo tasaaree, bëgg koo dugal ci doxinu réew mi, boobaa nag am nga ak ñoom problème, ndax dañuy xam ne seen projet bi ñu teg am na ku koy menacé, koo xam ne nii bu ay pexem bu xalaatam demee, ñoom liñ bëgg duñ ko am. Moo tax mëntoon a ñàkk ñu jàmmarloog sëñ bi. Xëy na nag tukkib sëñ bi ku nekk xam na ne moom lu sunu borom nasoon la, ndax moom ci boppam moo ko wax boppam ak lam ci wax lépp, mu am sabab zahir ak sabab baatin. Waaye bokk na ci sabab yi nga xam ne yi ñu mën a xam la, mooy position politique boo xam ne nii amoon na ko diggam ak tubaab yi, ndax moom dafa teel a xam le ne li ngeen nekk nekkuma ci, li ngeen bëgg duma ko def. Bu nu xoolee ñaari rakkaam yi mu julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar, du woon ñaari rakkaay farata, moon na ko ja bañ a fekk. Waaye comme première fois muy jàkkaarloo gouverneur, dana ko wan ne ko man lii ma nekk ak li nga nekk bokkuñu, te it fu suma ànd ak yow ci li nga nekk. Moo tax mu daal di ñëw taxawal ñaar rakkaam yi ci biir bureau gouverneur. Kon teel na ko xamal ne ko du ma nangoo jàll ci li ngay jàll, du ma nangoo jaar ci yoon wi nga xam fa nga bëgg a jaar. Wan ko ne ko seen pouvoir bi ngeen yor, maanaam seen kattan gi ngeen yor, ku nekk xam na ne kattan gu jeng la. Waaye nag sëñ bi am na ñu jamonoon toll ñoo xam ne nii doon nañ jàngale alxuraan, tabaxoon nañuy jàkka, doon nañ julli, daan nañ def lépp, moo ne di amuñoon benn problème ak tubaab bi. Kon sëñ bi bu jotee tubaab bi rek am na leneen lu ci laxasu. Loolu nag mbirum politique bi ci la bokk. Naka noonu dem noonu lañ ko gisee woon royaume yi fi newoon, nga xam dañ ko pàcc pàcc réew mi, ku nekk nekk buur ci sa gox, léeg-léeg ngay teg nit ñi ab coono di ak yu méttee métti. Sëñ bi mësta ànd ak ñoom ca loolee. Day dem sax bi bind bay bind di leen wan ne leen maanaam fréquenté ñooñu, maanaam mi ngi mel ni nga fekk jardin wu saytaane fa muy féexloo, nga toog fa di fa féexlu. Nee na mooy rawdu shayatin, maanaam seen barab yi nee na mooy rawdu shayatin, te mooy saytaane fa muy féexloo. Kon teel naa xam ne ñoom itam liñ nekk mënu ci woon a ànd ak ñun. Kon taxawaay la boo xam ne nii kilifa diine war nañ koo fàttaliku. Ñun dañoo toll diggante boo xam ne dafa mel ne dañu jaay suñu mbañum rus, jaay suñu diine ci ay francs yu néew nag yoo xam ne ni ñu ngi koy jaay sax ñoom joxuñu benn estime, maanaam teguñu fenn, dañoo jàpp ne ay analphabètes yoo xam ne xamuñu dara, ay ñoo xam ne seen xel sax doxul. Kon taxawaay boobu lu ñu war a dekkal la ci sëñ bi. Waaye nag sëñ bi dafa am lu mu jàngale lu am solo ci fànn boobu, mooy dafa opposé woon, waaye daf ñoo jàngal naka la ñuy opposé woon. Xam ngeen ne opposé ak xët sart léeg-léegi dañ dul ànd, dañ dul bokk. Man léeg-léegi danaa ñàkk ànd ci li fi nekk, waaye nag damay tënku ci loi ak règlement yi nga xam moo tënk mbooloo mi ngir mën a xeex li fi nekk mu jóge fi. Waaye su ma ñëwee xëtt sart yi fi nekk, dafay mel ne damay tas mbooloo mi. Nee nañ mbooloo mi ngi mel ne sayu mat. Fi ne boo demoon ci àll ba taxan ay matt yu baree bari, boo ko tëkkul du tudd aw say, ay matt lay tudd. Waaye nag boo koy takki, li nga koy takkee mën naa doon lu dëgër lool, mën naa doon sagaru ñor xom, waaye lu mu ci mën doon boo fexee ba dagg ko moom amatoo say, maanaam ay matt ngay am. Mbooloo mit ay loi moo leen tënk ak charte. Charte yooyu lu ñu ko xeeb xeeb, lu mu ñàkk-ñàkk solo, lu ñu ci ñàkk-ñàkk ànd, nan bàyyi xel ne mooy tënk mbooloo mi. Bu nu ko xëttee askan wi dafay daal di tas. Moo tax sëñ bi loolu moom teel na koo xam, mësta ànd ak tubaab yi ci xeex la ne nekk bañ wan ko gannaaw, waaye te teewutoon nag luwaay yi ñu teraloon moom doon na ci tënku. Ci misaal tey ñu jox la misaal ne la jumaay Tuubaa ji bi mu ko bëggee tabax dafa bind lettre autorité tubaab bi demande autorisation. Bañ ko nee da ngay def exil Gabon, ku ko àtte tubaab yi seen luwaay jeng yooyu ci lañ ko àtte ne ko da ngay dem Gabon, mu tënku ci. Lu ko delloo Sénégal 11 novembre 1902, loi tubaab yi moo ko delloosi. Lu ko yóbbu woon gànnaar, loi tubaab yi. Résidence surveillée bi mu nekkoon Diourbel 15 at, lu ko fa tegoon, loi tubaab yi. Kon sëñ bi daf ñoo xamal ne xëtt sart dafay tas mbooloo. Moo tax mu tënkoon ci yooyu di ko xeex. Moo tax nag résultat bi mu ci am, am na ñu jamono ñu baree bari ñoo xam ne amuñu ko. Ña jëloon ngànnaay ne par force dañuy xeex ak tubaab bi, ñi ci ëpp booba kattan yi tolloowuñ, dooloo yi tolloowuñ, ñenn ñi tubaab bi moo leen faagaagal, ñenn ñi suñu borom moo def ci ñoom la ko soob. Kon nag sëñ bi maanaam yoon woowu mu jëloon te mooy tënku ci luwaay ak règlement yi li muy jeng-jeng moo ko may tey moom njàngale moomee ñu koy wéy di ko fàttaliku ba agsi fii ñu agsi. Loolu la sëñ bi liggéey. Kon amoon na taxawaay ci wàllu politique. Amoon na tam projet de société boo xam ne nii moom la doon Ja moom la doon wan nit ñi. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, loola xëy na leeral ko du fi xaj, waaye ñu tënk ko foofu. Xam ne Matlabul Fawzayni, ñun murit yu baree bari dañoo jàpp ne lu ñuy jàng di ko ñaan la, di ko tefli suñu kanam. Xëy na dëgg la, mën nañ koo ñaane, waaye nag mooy ni sëñ bi bëggoon mbooloo mi mel ne, askan wi mel ne, réew mi mel ne, moom la sëñ bi doon tënk. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la sëñ bi lu mu ñaan am déet, sëñ bi amul jot sax bay ñaan loo xam lu am ba noppi du ko ñaan. Kon li mu bëgg yëf yi am, loola moom la doon wax ci Matlabul Fawzayni. Loolu nag ñun ñëpp la war ñu war cee liggéey ngir mu jëm. Kon sëñ bi noonu la fi nekkee, yar nit ñi itam ci loo xam dañ leen mën a may tax ñu am seen indépendance, te mooy fexe bañ am li ñuy wax autosuffisance, sukkandiku suñu bopp ba mën a fajal su bopp suñu bopp suñuy soxla. Loolu ci la yaroon mag ñi, moo taxoon tey ñu demoon sanc àll yu baree bari, gor ko, di fa liggéey ngir mën a sukkandiku seen bopp. Sëñ bi teeloon na jàngal ne leen fexe leen ba ku leen wërta sañal bu mu leen mënal, ndax ku la wërta sañal bu la mënalee dana la sañal, te ki la wërta sañal bu la sañal dana dugal foo xam ne nii du la neex. Loolu moo tax mag ñëpp duggoon ci àll bi. Ku mel ne Sëñ Thierno, wax nga ko léegi, 1940 nanga mu ñëw fii, fekk na boobu fii xam naa ne melokaan xaw naa yéeme, mu sanc fi ngir lan? Ngir man fee sàmm ngorom ak li nga xam moo doon liggéey sëñ bi. Kon sëñ bi teel naa wan nit ñi aw yoon wax buñ ci bëggee mucc ci maanaam yenn pression yi nga xam ne mi ngi dal suñu kaw, te dara warulu ko lu dul néew doole guñ néew doole. Ay nit jóge feneen imposé ñu ay loi ki règlement yoo xam ne nii seen intérêt dong la, te mënuñ caa ñàkk a bañ a woy ndax ñooy suñuy bailleur de fonds. Loolu ñàkk a mën a sukkandiku suñu bopp moo ñu ko teg, te sëñ bi teel na jàngal ne yoon wi ñuy jaar ba génn ci. Kon sëñ bi amoon na taxawaay ci wàllu politique. Ñi mag ñi fi bàyyi woon tam nag, buñ jàpp ne kenn ku nekk ñu amoon nga taxawaay ci wàllu politique. Sëñ Mbàkke Buso, ku nekk xam ne yàgg na ak sëñ bi, jaxasoog moom lool, bokk ak moom lépp itam, sëñ bi wóolu woon ko lool. Bu ñu la waxee ne moom mooy ki nga xam gannaaw sëñ bi moo ko taxaw ci wàllu ñuy waajal ko dellu ci boromam, moo ko waajal jébbal ko boromam, da nga xam amoon na taxawaay ci murit gi. Teewul moo ne amoon na taxawaay bu leer naññ ci réew mi ni muy doxee. Jamonoy Ngalandu Diouf 1934, bi Ngalandu gañee Blaise, la ko bind benn lettre tënki woon ko lisaanul xaq yatakallam. Dafa mel ne suñu borom moo wàcc taxaw di wax ak Ngalandu, di ko wax: yow miñ fal, bu ñu la falee naka nga war a jàppee ñi la fal? Su ma la joxee benn rek ne la wax na ko ne ko yow miñ fal, jàppeel ne kenn nga ci nit ñi, gënoo leen, ëppoo leen xam-xam, gënoo leen askan. Njiit daa mënta ñàkk te kenn lay doon ñu jiital la, kon jàppal ne kenn nga ci ñoom. Loolu def naa bu ko ñëpp déggoon rek, lu baree bari mën naa soppi ko sunum réew. Loolu Sëñ Mbàkke bind na ko ci lettre ak yeneen wax yu baree bari yoo xam ne nii kuñ fal ku nekk la nga war a séq ak ña la fal leeral na ko ci. Waaye itam ñiy fal itam wax na leen li ñu war a séq ak ñiy fal. Moom itam bu ñu ci tuddoon rek ne la wax na leen ne bu fa kenn dem di ko jooytu loo xam ni sa njariñul bopp dong lay doon. Képp ku fay dem na fekk njariñul mbooloo mi na la fa yóbbu. Noonu lañ koy gisee ci Sëñ Mbàkke, gis ko ci ak yeneen mag yi nga xam ne ni ñoom la sëñ bi defaroon. Bi sëñ bi làqoo wan ñu gannaaw tam, relation boobu kilifa diine yi, maanaam sëriñu murid yi fi jaar yëpp di ay kilifa yi ñuy dellu ci ñoom, ku ci nekk amoon nga taxawaay boo am ci wàllum réew mi. Soo gisee ne yëkkati sa kàddu jot na, da nga ko yëkkati. Soo gisee ne joxe ndigal jot na, da nga ko joxe te yàlla dong tax nag, loolu da nga ko def. Xëy na Cheikh Mamadou Moustapha bi muy ñëw jumaa ji ak liggéey beeg guerre mondiale beeg yu mel noonu tax na mënuñ cee wax lu bari, waaye ku mel ne Cheikh Mamadou Fadel, ku nekk gis na ni mu taxawoo Senghor, président Senghor. Senghor bu nekkee Sénégal tey, mën nañu wax ne Sëñ Fall am na ci taxawaay bu mat sëkk bu mu ci am, ci jàppale ko ak ci wan nit ñi ne nañ ko jàppale. Donte du woon ab jullit nag, waaye gis na ne jamono yooyu xëy na moo gën ci réew mi, mu ne nañ ko jàppale, waaye tegu woon ci njariñul boppam. Te it Senghor amoon waajtaay wu mat sëkk ci jàppale ko, wala boog jàpp réew mi jàpp ci ba jumaay Tuubaa mën a taxaw. Loolu def naa ne xissa bu xaw a gudd lay doon. Waaye boo demee ci 1963, crise bi amoon diggante président Senghor ak président Dia, ku nekk xam ne ne Sëñ Fallou amoon na ci taxawaay bu am solo boo xam ne bu du woon ak moom tey Sénégal nëgë ni mën na wax mi ngi ci guerre civile, ndax am na réew Afrique yoo xam ne nii ba ñu amee indépendance ba léegi seen guerre civile jeexul, te moo ne loolu rek moo ko taaloon. Sëñ Fallou ñëw taxaw ci taxawaay bu am solo boo xam ne ni stabilité réew mi la jiitaloon, tax ak dal dellu si ci réew mi. Kon Sëñ Fallu amoon na taxawaay, moo jàppale Senghor ne woon dañ ko xool ñaari bët, bu ko kenn piis, bu ko kenn xap-xapal. Gannaawam Sëñ Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad, ku nekk gis na ni meloon Abdou Diouf. Am na itam dañoo xam ne Abdou Diouf mooy taawu sëñ bi ci jaxasoo guñ jaxasoon. Demoon na ba ne ko 6 weer yu nekk danaa fi ñëw bokk toog waxtaan. Am na sax ñu wax ne président Diouf mësta def gouvernement bu bees te diisoo ci Cheikh Abdou Lahad, te kum ko ne dindi ko dana ko dindi. Nga xam ne moom bàyyi la ko jàppe woon. Sëñ Abdou Lahad tam taxawu ko taxawu mat sëkk. Gis ngeen 1988 ku mu fekk Dégg ngeen waxam ju si jëm waxoon ne ku ko woteelul war nga sëñ bi. Waaye loolu lépp daf ko tegoon nag ci taxawaay boo xam xëy na président Diouf amoon na ko ca Touba, ndax da ko doon lim lam fa def ci ndox, lam fa def ci courant, lam fa def ci te lépp daf ko doon limal, door caa teg nag ne nañ ko jàppale. Kon Cheikh Abdou Lahad amoon na taxawaay bu mat sëkk ci diggam ak ñim jamonoon teloon. Serigne Saliou moom lañ ciy gën di waxal ne danaan wax naan lu dul diine amoo ci defar amoo ci yàq. Loolu ñàkk dégg diine moo tax ngay jàpp ne politique bokkul ci diine. Nit bu ne lu dul diine rek, politique ci biir diine ji la bokk, kenn mënu ko cee génne. Moo tax xëy na mën na noo bal lu baree bari ci ay taxawaayam dégg ma président Abdoulaye Wade. Loolu defe naa ne ñu bari dund nañ ko, gis ko fi. Ñi ci des ñëpp nag waaw jërul sax ñu ci. Kon loolu yëpp mën nañ koo tënk ne kon nitu diine ak nitu politique yàgg na noo jaxasoo ci sunum réew, waaye nag day fekk mu nekk jaxasoo boo xam nitu diine ga ma ngi cee jiital njariñul mbooloo mi, waaye di jiital njariñul boppam. Kon bu ñu wàccee sunu kàddu daal tënk gën a tënkaat, ñoo ngi ci dëkk diggal boo xam ne nii wala diggante boo xat boo xam ne nii ci sunum réew, ku xool nin fiy defee politique mën naa am doo ko bëgg, mën naa am sax sa xel daf koy seexlu, da nga koy bañ a laal. Te it bu ñu xoolee ñu bari ñi ci yëngutu amuñu méthode bu leer naññ boo xam ca la ñuy dox, amuñu idéologie bu ñuy présenté nit ñi. Léeg-léeg sax nga dégg ko naan idéologie dafa xewi, daf koo amul moo tax mu bëgg koo xewi. Waaye ku ne xam ne ni parti politique ci idéologie ci lay taxaw. Parti politique bu amul idéologie mënut a dem. Idéologie mooy rek xalaat bi lal li ngay def, xalaat bi ko lal, loolu koy war nga ko am. Kon ku la ne idéologie dafa xewi mooy maanaam zalik daf ko amul. Am na ñoo xam sax amuñ projet de société bu leer nañ boo xam ne ni moom la ñuy présenté. Am benn benn yu yëngu ci politique sax yoo xam boo leen laajoon sëñ bi lan mooy politique, mënuñ la koo leeral ci wolof yu leer nañ. Waaye loolu lépp nag tegtaluwu ne dañ leen koo war a bàyyee, déedéet. Li jot kay mooy ñu xoolaat mbir mi, xoolaat ban yoon la ñuy jaar ngir mën a def politique boo xam ne nii dana dëppoog ay valeur, dëppoog suñuy cëslaay, dëppoog suñuy pas-pas ci fànn yu baree bari. Buñ ci doon joxe misaal, day mel ne rek ki ñuy xissa bi ñu nett benn waay boo xam ne nii dafa nekkoon nit ku siis daal, maanaam nit koo xam bëggut a bokk ak ñam kenn. Nee nañ boo ko tegalee bool, bu mbooloo mépp ñëwee sukk, day jekki-jekki def lu xam ne ni daal borom xel yi seen xel day teey. Bu ko defee ñëpp daal di jóg wocce ko bool bi, moom dong mu des ak bool bi daal di xewul. Loolu dafay am léeg-léeg suñu digg ak suñu mbokki politiciens yi, léeg-léeg dañuy taqal yëf yi, taqal taqal ba képp ku baax da nga koy seexlu. Bu ko defee nag ñu bàyyee leen ko, bàyyee leen googu ñu leen koy bàyyee nag, nañu wóor ne lépp lu ñu def ñun ëllëg daf ñuy engagé. Kon nag waruñ leen ko bàyyee toog di xool. Kon daal xam naa li jot sëkk mooy citoyen bu mu mënti doon, rawat na ngay kilifa diine, nanu xam ne mbirum réew mi mbirum ñëpp la. Kenn waru koo bàyyee ay nit ñu cay doxe na leen neex te dëppwut ak suñuy aada, dëppwut suñuy cosaan, dëppwut suñu pas-pas. Loolu defe naa ne xel nanguwu ko, logique bu normal tam du ko nangu. Noo ngi jégg lu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.